Dafa sauver ay nit. Nañ gërëm gendarmerie, nañ sant sunu armée nationale, nañ sant les forces de défense et de sécurité. Bu ñu taxawutoon dina doon gën a ñaaw. Pape, université Cheikh Anta Diop niñ ko def fii Sénégal yëpp gisuñu ko. Bu ñuy lakk dëkk bi, alalu jàmbur yi ñu koy taal, Auchan yi da ngeen ko fàtte, maire bi ñu doon taal restaurant fii ci VDN bi da ngeen ko fàtte. Macky Sall la yónni woon ñooñu.
Non, loolu askan bi atte na ko.
Waaw, mais lu tax sénégalais yi bëgg Waaw, mais xaaral.
Mais askan bi, sénégalais atte nañ ko. Li ngay wax nii, bëgg ko am ñoo ko féetale.
Waaw, mais xaaral ma wax la.
Sénégalais yi ñoom jugé nañu ko.
Xam man, je parle des faits.
Waaw, fait yooyu laa la wax.
Je parle des faits.
Fait yooyu ngay wax noonu.
Je parle des faits. Non, sénégalais yi lu ñu àtte ak li ngay wax du benn. Je pense que sénégalais du àtte loolu. Université Cheikh Anta Diop ñu taal ko ba mu def doom, le temple du savoir. Sénégal du loolu la ñu àtte. Kii dafa ne dematuma, damay organiser ay élection, dem organiser ay élection. Yàlla décidé na, ñi fi toog yéene nañ leen ko.
Gannaaw ba ko conseil constitutionnel li nga bëgg mënul nekk, kenn du ko fi poussé.
Waaw, mais gis nga loolu yëpp buñ ci dugaatee xëy na leneen mën na génn.
Mais non, du ci coobare boppam aussi.
Waaw, mais luy du ci coobare boppam?
Mais xam nga ne du ci coobare.
Du ci coobare boppam mooy lan? Lu tax du ci coobare boppam? Kan moo fal conseil constitutionnel?
Ah yee, mënoon na leen a dàq.
Waa léegi wax nga sax waxu conseil constitutionnel, man de maa ngi leen di déglu ci décision recours yi.
Man recours bi daf ma jaaxal 13.
Lu mu la jaaxalee?
Non, li ma ci jaaxal mooy moom président Macky Sall bi moo jox avion Ousmane Sonko mu dem voté ji. Ki voté ji nga wax ni amul droit.
Am nga ci preuve?
Non, mais loolu ñëpp wax nañ ko itam. Nga
am non, bu ma ne ñëpp wax nañ ko. Bu ma ne ñëpp wax nañ ko, journaliste nga quand même, xanaa nag doo fi
Non, bu ma wax ni am nga ci preuve, loolu ñëpp gis nañ ko.
Di topp ay
Dem voté ji, jox la avion nga dem voté ji.
Waaw, man daal foofu Foofu xam nga lu may xaar.
muy def recours. Waaw.
Janvier bi passé, c'est le même conseil constitutionnel qui avait décidé que Ousmane Sonko mënul bokk. Ña fa ne changé wuñu et je pense que texte réew mi changé wul ci diggante bi. Foofu nag ñu ngi leen di déglu.
Mais yaa ngi leen di déglu itam.
Sénégal a ngi leen di déglu aussi.
Yéen a ngi leen déglu aussi ci bu Barthélémy Dias.
Mais Barthélémy.
Bi nga xam ni presque yéen a ko traîné, seen gouvernement ñoo ko traîné.
Mais Barthélémy, soo bëggee dégg-dégg Soo bëggee dégg-dégg ba tey condamnation définitive amu ci.
affaire Ndiaga Diouf. Ndax affaire
Définitive amu ci.
Ah non, attends, amu ci te moom mu waxal ko boppam à l'Assemblée nationale.
Pape, li ma la xam naa ko de.
Ah bon, condamnation définitive amu ci.
Man daal xoolal.
Non, soo ma nee loolu amu ci. Te xam nga li ngay wax, da nga ma koy wax ma xam.
Man ak samay moromu Sénégal daal ñu bëri lu ñuy toog di xaar mooy lan la conseil constitutionnel di décider ci recours bi.
Recours bi ngeen def ci Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi.
Waaw, ndax day dédire boppam wala déet.
Non, xam nga man ma jox la leneen, xanaa loolu doo ma ne am Non.
Non, lii ma lay wax nii. Non, lii ma lay wax nii. Pape, d'accord nga ne conseil constitutionnel moo ne woon Ousmane Sonko mënul bokk ndax affaire Mame Mbaye Niang.
Mais dama dégg Dama dégg.
Condamnation 6 mois de sursis. Dégg nga loolu wala déggoo loolu?
Mais dégg naa leneen. Loolu laa la bëgg a wax.
Loo dégg?
Li ma dégg mooy dama dégg président Macky Sall ci BBC mu wax ni yéene mooy ñu randal élection yi ba Ousmane Sonko mën ci bokk, wala keneen ak keneen mën ci bokk.
Ma andi la preuve bi nag. Gis nga président
Mais loolu boo ko waxee ba ay législative am, Ousmane Sonko mën ci bokk kay.
Parce que dafa am beneen disposition boo xam ne loolu bu sotti woon mën na ne te président bii fi nekk tey jii nii moo munoon aider Sonko mu yomb, affaire recours yi du woon am. Xam nga lan la woon? Dafa waroon gracier Sonko mu jeex. Bu ko defoon avant des policiers duñ yegg si fii, condamnation la, mais grâce bi amul, xëy na ñoom xamuñu ko woon.
Kon jàpp nga ni par force conseil constitutionnel dafa war a disqualifier Ousmane
Non, xam nga conseil constitutionnel du man du man maa leen di dicter lu ñuy def vraiment man.
Mais da nga ma fi indi ay jurisprudence.
Non, mais
Te buñ ci sukkandikoo loolu rek a mën a nekk.
Mais Pape, andiwuma ko de. Loolu
Mais lan moo fi loolu lan moo fi war a indi laa Par exemple su fekkente ne ñeme ngeen ko kay, ñeme ngeen jàkkaarloog moom.
Ay fait la. Du question de ragal jàkkaarloo.
Mais kon lan moo fi indi recours?
Mais recours yàgg na di am ci élection nag, Pape.
Mais moom moo waxoon ni dafa bëgg Karim bokk, bëgg Ousmane Sonko bokk.
Waaw, mais Parce que loolu bu amoon, xëy na balaa ñuy defaat élection yi, moom en tant que président bi fi nekkoon dina doon def grâce bi.
Tey élection am nga ni bëgguma kii bokk.
Mais kii ñëw bees moo ko mënoon gracier, xëy na gracier wu ko bañ déposer liste yi.
Mais 13, man de jàppoon naa ni boo ñëwee da nga naan ma: Pape, jàppal li ma la wax, Macky Sall day ñëw, bis sàngam lay ñëw, waxtu sàngam lay egsi.
Du ma wax lu ma xamul, Pape.
Franchement, man loolu laa jàppoon. Man mënu ma non Man mënuma par exemple Non, doo ma wax ni ma.
Pape, man du ma wax lu ma xamul. Jomb naa wax lu ma xamul.
Non, waxuma, non, c'est-à-dire politique la ñuy wax. C'est-à-dire li may wax nii, c'est important, du ay jomb naa wax ak nangam nangam. Dañ ko fi dund ak Karim Meïssa Wade, mu nekk bitim réew, jiite parti politique PDS, ba fii may wax ak yow ni parti bi mën naa wax ni tas na, tas tasaat, ndax lan? Dinaa ñëw, dinaa ñëw. Donc ñoom ñaar ñu bokk coalition.
Fii le 17 yàggatul.
Non, waxu non, le 17.
Lu mu ci doon kay dinañ ko Mais balaa le
parce que xanaa duñu xaar ba le 17. fii ak le 27 nga may wax, mais pas fii ak le 17.
Ma ne la balaa le Balaa le 17, lu mu ci mënta doon dinañ ko xam.
Fii ak le 27 campagne nga may wax.
Mais xam du ma toog fii nag di wax loo xam ne Pape na wax dafa Yàlla wóor ma. Dëgg la Yàlla bëgg.
Non, xaaral, c'est-à-dire man mënoo ma wax ni ma xam naa Macky Sall am na lu ma jaral, amul lu muy ragal, te doo taxaw ni ma mais lu mën a xew day ñëw. Yow boo ci amee doute, yow bu dee am nga doute ci ñëwam, mais kon amul kenn ku dul am doute ci ñëw.
Yoruma agenda am, yoruma agenda am, mais sama yéene wax naa la ko, su ma sañoon mu ñëw. Xanaa loolu kay war na la doy tontu. Macky dugg ci réew mi rek, daagu Siin, daagu Saalu, dem Fuuta.
Ok, mais xam nga ni.
Dem Ndar.
Ah, d'accord.
Xanaa Sénégal day yëngu.
D'accord, mais kon bu ko deful, xam nga ni Sénégal du yëngu.
Kan?
Su ñëwul, duggul fii, duggul fële, kon xam nga ni Sénégal du yëngu.
Bu ñëwul tam, ñim fi bàyyi dinañ ko dox ba mu mot.
Mais ñi fi bàyyi te mënuñu jiite liste, ñooñu mën nañ ko dox ba mu mat.
Baax na.
Non, dama lay laaj.
Baax na. Yow Pape, yow gisoo ne que man dama fan sax waa Alliance pour la République, surtout ñi nga xamante ne ils étaient dans le gouvernement pour la plupart. Xëy na yaa ngi may laaj lu tax demoo Fatick. Xëy na si c'était pas l'affaire de la parité, Fatick laay dem. Mais ñoom ñëpp ku ci ne da nga ne sama département laay dem reyante ci. Loolu amul lu mu def ci yow. Bëri na de, ñoom ñëpp ci département yi la ñu dem reyante, à quelques exceptions près. Donc tey dama bëgg fàttali Sénégal encore une fois, APR ci yan circonstances la juddoo. Ci mbañ bu ñu fi bëggee noot, dafa démissionner Assemblée nationale, démissionner mairie Fatick, créer Alliance pour la République. Ñun ñii ay xale étudiants, ñu installé comité yi partout dans le pays, ànd ci ak mag ñi. 3 weer, 3 at, ñu jël réew mi, mu liggéey ko, am bilan. Kan moo mën a taxaw ci biir réew mi ne Macky Sall liggéeyul? Amul. Mais xëy na nag politique, ñëpp xam nañ ne que c'est des cycles maintenant. Pour nga def deux mandats ba troisième day jafe, parce que y a des renouvellement.
Troisième da nga ko war a xalaat sax.
Y a un renouvellement de la génération.
Warul xalaat sax.
Y a un renouvellement de la génération.
Oui.
Tey am na ñoo xamante ne tey ñu ngi fii ci biir Sénégal, xamuñ dara ci temps Abdou Diouf. Te tey xëy na tey ñu ngi ci ay position. Parce que génération yi ñooy renouvelé wu.
Alors.
Mais nag Yàlla dogal na moom mii tey dem na, mais moo jiite parti bi.
Léegi 13.
Te liggéey na ci biir réew mi. Encore une fois ma répété ko, loo xamante ne kenn mënu ko ne doo fi dugg. Léegi nag xam nga manœuvre politique moom mënul ñàkk.
Non, doo.
Am na ñoo xam ne tey jii nii.
Mais lan moo fi indi doo fi dugg?
Te Pape Non, xam yaa ma ko junj léegi.
Lan moo fi indi doo fi dugg? Non, dina ñëw laa la wax rek, dama ne la lan
Yaa ma ko junj léegi. Non, yaa ma ko junj léegi. Yaa ma ko junj léegi, ndax ñeme na ñëw ci dëkk bii. Barke Dembo Ndiaye ki ma doon waxal.
Doo fi génn, du dugg de, doo fi génn daal.
Barke Dembo Barke Dembo Ndiaye.
Doo fi génn daal, man mën naa ko gëm. Doo fi génn, mu dugg mënul génnaat daal, man mën naa ko gëm.
Barke Démb dafa am ku may waxal.
Mu dugg te du génnaat.
Barke Démb dafa am ku may waxal. Mu ne ma imaginer nga benn yoon bulletin Macky Sall ci biir bureau de vote yi, may jël beneen bulletin. Du benn nitam a ko wax, du ñaar nitam, du ñetti nitam a ko wax.
Waxuñu la ko woon ci présidentielle yi, nax la, waxalal Yàlla rek.
Ban présidentielle?
Non, yi ñu génn, waxuñu la woon ni la bulletin Macky Sall fu mu jaar foofu laay boobu laay jël.
Non.
Waxuñu la
Présidentielle bi nag c'était spécial nag tam.
Non, waxuñu la ko woon. Non, ci li may wax ci seen candidat quoi, lu mën a xew moom mooy gagné quoi. Loolu laa bëgg a wax. Est-ce que waxuñu leen woon yéen la ñuy jàppale?
Non, xam nga suñu candidat moom.
Waaw.
Sincèrement, man du ma koy nax boppam.
Xamoon ngeen ni du jàll.
Man ba dara xewul, sama position joxe waan naa ko ci biir ak ci biti, te je l'assume, Pape, parce que nit boo nekkee ci politique, bu wax jotee wax ko, bu ëllëgee nit ñi dinañ xam ne waxoon nga.
D'accord, léegi.
Te loolu sax bëggatuma ci xuus.
Yow ni ngay waxee ni sa bëgg-bëgg mooy président Macky Sall ñëw jiite liste bi, ñëw campagne, est-ce que amul ci seen biir ñoo xam ne ñi ngi koy xelal leneen, mooy bul ñëw?
Jàppaloo ni am na ñu koy.
Xam nga, dans un parti moom, les avis peuvent toujours être différents. Tey Thérèse lu muy gis, keneen mën na gis le contraire.
Mais ñàkkul ñu gis le contraire quand même, ñàkkul ñu gis ni vraiment du cëram muy ñëw fii di battre campagne.
Bon, dégguma ko sincèrement. Peut-être à d'autres niveaux, mais man fi ma toll, man dégguma.
Amul ñu wax ni non, bu ñëwee mën na bañ a génnaat.
Non, man dégguma loolu vraiment. Te président Macky Sall mi waxam, du ko ñuy conditionné de. Ak a ñeme xeex siin siin la.
D'accord.
Am na fu mu jaar ci politique de.
D'accord, mais man li ma ci jaaxal mooy xeex bi dafa war a nekk xeex boo xam ni waruñu xaar rek mu concerner Macky Sall le président mu xeex. Man jàpp naa ni Amath Suzanne Camara mii ci kaso bi wala Jéggi Diop mii nga xam ne ñu ngi koy bàgganteloo, mais loolu rek waroon na ko xeexloo ci ñu la xeexal ba lii yëpp xew. Man jàpp naa ni muy yow, muy sa morom, muy keneen ak keneen, lii rek dafa waroon lii affront la boo xam ne da ngeen ko waroon laver yéen ñëpp, maanaam da ngeen waroon defante.
Mais Pape, nga permettre ma saw suñu xarit yooyu. Jéggi Diop, c'est ma sœur, moom xam na, man xam naa. Ahmed Suzanne suñu xarit la, militant parti bi la. Soutien bi ko président Macky Sall di ko apporter au quotidien wala di ko apporter bépp militant boo xamante ne am nga jafe-jafe actuellement, est-ce que soxla na taxaw di ko wax? Nañu xam ne li ñu mën a wax ci kaw ci politique moo gën a néew lu ñuy def ci suuf.
Non, mais politique nag du lu ñuy politique moom lu ñuy xeex la ci kaw, ñëpp xam.
Mais bu fekkente ne Waaw, mais
La ngay def ci suuf, social boobu, loolu social la. Mais li nga xam ne mooy acte politique bi moom, moom rapport de force la.
Waaw, mais ba tey li ma la mën a wax mooy président Macky Sall ku gëm njabootam lañ, njaboot politique am, te amul lenn loo xamante ne mu ngi am ci biir parti bi laal ci njabootam te touché wu ko, te marqué wu ko, te amu ci nu mu ci defee. Foofu nag laa mën a yem.
D'accord. Léegi 13 interdiction yi ñu leen di tere ngeen di génn, xam naa ni wóor na la ni yow ci nga bokk, xam nga ko.
Man mii?
Ah non, loolu moom xam nga.
Yaa ma ci boole.
Non, boole wu ma la ci kay, mais li ci boole ñëpp moo la ci boole.
Ah bon?
Mais xawar nga xam loolu baax, essayel nga dem.